Asalaamaaleykum El Hadj, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar Georges, ziar Abdoulaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi ak ñëpp ñu ànd jamono yi ak rajo Futurs Médias RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Guinée ak la fa xew nekk coppite ñeel nguur ga fa, président Alpha Condé le soldat si ci njiital lieutenant colonel Mamady Doumbouya foqarte nguur gi démb ci moom. Ñoom unité boobee ne mu ngi ci jàmm, gis na médecin sax moom Alpha Condé. Terewul nag communauté internationale bi, muy CEDEAO di Union africaine, ñoom ñëpp ñu ngi ànd maase ci ñaawlu la xew ca Guinée, fuqarte nguur gi, di sàkku nag ci ñoom ña fa sancu ney soldaar dërëm bañ a xuri kii di Alpha Condé. Ñi dëkkee ci Guinée fekk baax foofee ca ne fii Sénégal, ñoom soppite nguur googe am siiw lañu ko def. Ci Ndar ci xibaar yeneen ak RFM, bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak infirmier yenu fa tere ñuy di bindee ordonnance ngir malade ya. Dogal boobee nag waa SDT 3S di syndicat ci biir kër docteur rafetlu wuñu ko benn yoon. Xamle nañ sax ne seen grève ba ñu nas yu 2 fan, 13 ak 14 septembre, tey la ñu koy gën a def. Wàllu xibaar bokk na ci it cetaluk baie de Hann bi, tefes gi ak projet beeg li nga xamante ni mooy waajal gi boobaak léegi. Waa Thiaroye sur Mer wane ci ak mer ci janook taskatu xibaar yi démb, rafetlu wuñu tardé gi ñeel projet boobee ñeel seen ab commune. Ci technique bi Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Alpha Condé nguuram daal dina jeex démb ci dimanche ji. Ci la ay soldat ci njiital lieutenant colonel Mamady Doumbouya daal di fuqarti nguur googe ci yoxoom, jële ca palais ba, denc ko ci funu di nëbb boobaak léegi ne bërëb, donte nee nañu mu ngi ci jàmm ak salaam. Ñoom ñooñee fuqarti nguur gi ci moom Alpha Condé. Ca Guinée nag, ci xibaar yu mujj tey ci dal lanu yeewoo, dañu fay dem fekki soxna Aïcha Fall bu Observateur ci jokkoom ak Hadj Ndiogou Diène.
Alpha Condé ni mu demee mel ni nañu Ibrahim Boubacar Keïta bu Mali demee. Ñoom ñaar ñëpp ay président lañu ouest africain yi, ñu amoon ay problème ak seen dëkk ci ay affaire troisième mandat. Ñoom ñaar ñëpp ay militaires yi ñoo leen fi jëlee, te ni leen fi jëlee gaaw na loolu ba jaaxal ni. 2 waxtu la force spéciale bi nga xamante ne lieutenant colonel Mamady Doumbouya moo ko dirigé, moom lañ soxla pour dem ba ci palais ba fële ca quartier affaire ba, jël président bi yóbbu ko foo xamante ne ñu ngi ne camp la, mais kenn xamul fan lañ ko denc. Loolu mi ngi commencé ci subateel bi ba population Kaloum bi, mooy quartier des affaires bi nekk ci wetu palais ba, déggee ay sox yu bëri. Guinée yi gëmuñ ko woon laata ñu gis putschiste yi dem télévision pour def communiqué. Nee na ñoom sax gouvernement bi amatul, administration bi naka noonu, constitution bi sax far tamit dissoudre nañ ko. Loolu yëpp buñ paree, nee nañ dañuy tëj frontières yi, muy jaar suuf wala jaar kaw, kenn dootul génn, kenn dootul dugg. Ba Guinéens yi déggee loolu lañ commencé génn, commencé wane seen mbégte. Gëmuñ ko woon, léegi ñu ngi doogee gëm ne Alpha Condé abal na leen. Kontaan nañ, ñu ngi koy wane, ñu ngi daw di dum Bambeto di yuuxu liberté, liberté. Noonu lañ ko jàppee ba guddi guddi guddi. Guinée dafa amoon couvre-feu boo xam ne mbas mi moo ko fi andi woon, waaye couvre-feu boobee dafa mel ni yiteelu leen. Léegi nag li ci des mooy ba coup d'état bi amee ba leer naka junte bi ñi nga xam ne ñoo ko def, nan la ñuy jëlee CEDEAO mi nga xamante ne ñoom dañoo parparloo ci côté rétablissement de l'ordre républicain bi. Aïcha Fall, Conakry, RFM.
Jërëjëf soxna Aïcha. Fii ci Sénégal, ñi nga xamante ni ñooy waa Guinée fekk foofee baax ca ne fii ci sunum réew, daanaka mbégte la ñu boole ci mbir yi, ndax dañu koy jàppee ak yeewu. Ibrahima Diamé.
Daanaka mbégte lañu wone ci coup d'état bi xew seeni dëkk. Guinéen yi kon nekk biir Sénégal ne loolu warul bett kenn, ndax ñoo ngi ko doon xaar bu baax a baax.
Ah, situation bu ñu xaaroon la quoi. Xam nga dictature moom du yàgg, du yàgg. Moom xamoon na ko sax, xamoon na lii dina am, xamul woon kañ amee, xamoon na lii dina am.
Ñun lu ñu gis ni tey dañu kontaan trop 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 trop. Kontaanuñu coup d'état bi, mais dañu kontaan affaire bi lu mu jaaree yoon pour ñu mun a libérer population bi.
Ñoom nag ñuy xamle ne lii du question xeet, ndax ki nga xam ne moom moo jiite force spéciale yi le ak ki ñu renversé, daanaka ñoom ñoo bokk benn ethnie.
Parce que su doon amoon problème de ethnie, maanaa benn Pël wala benn Susu wala benn Jaakanke moo ko doon jël, mais c'était un colonel maninké ku doon jël à Sékou Touré à palais. Donc y a qu'une ethnie en Guinée.
Wante nag li ñu ñaan militaire yooyu le moo di ne ñu bañ a akimoo nguur gi toog fa ba faw. Li ñu bëgg moo di ñu amal ay élections libres, transparentes yu jaar yoon.
Ah, dañuy xaar transition bi 3 mois bu ñu wax, après ñu organiser élection libre et transparent. Guinée bu nekk Guinée, bu nekk étranger, ñëpp mën a voter. Ñu changer tamit constitution bi, delloo constitution bu fa nekkoon, changer assemblée nationale bi. Loolu rek lañ soxla.
Njiitu bu baax lañu bëgg.
Parce que ñu aussi dañu soxla la Guinée mel ni comme Sénégal, Comme pays sous-région bi, parce que la Guinée, Côte d'Ivoire, Sénégal, bu ñu amee jàmm, ñu àndandoo, yëpp day dund ki jàmm.
Leneen li nga xam ne citoyen guinéen yi ñu dajal ci mbeddu Ndakaar yi di ñaan itam moo di ñu gaaw a ubbi frontière u Guinée yi nga xamante ne ñoo ngi koy tëj ba tey, rawatina bi dox diggante Sénégal ak seeni réew.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ba tey ak lu ñeel xibaar yi réewum Guinée, gouvernement bi yëpp foofee dal dinañ leen convoqué ci xibaar tey jii ci kanam bu 11h. Convoqué gi nag ak ndaje mi du doon ca palais ba, waaye ci caserne kon la leen ki nga xamante ni mooy njiit lu bees la fa, lieutenant colonel Mamadi woolu. CEDEAO rafetluwul coup d'état bi, ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yom coup d'état boobu am ca Guinée dimanche démb ji. CEDEAO di sàkku it li nga xamante ni mooy nekkinu ko président Alpha Condé ak it lu jëm ci wàllu kaaraangeem, wér-gu-yaramam, lépp ñu sàmmal ko ko. Njiit la di it njiitu Ghana Nana Akufo-Addo di sàkku ñu bakko it na mu gën a gaawee ci wàllu kon libéré moom njiit la woon bu Guinée Conakry. Ci it soldat si dal di ko teg loxo foofee. CEDEAO di sàkku ñu delloo buum ca boy boy ga, maanaam constitution ba ak lam fa dogale woon ni wàllu kilifteef, ñu delloo ko na woon fa woon. RFM, 8 waxtu tegal 7 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Fii ci Ndakaaru, ci Hann ak projet bu jëm ci wàllu ñoŋal tefes ak Hann gi, baie de Hann, ñi nga xamante ni ñooy coordination acteurs yi Caaroy géej, ñoom di ñaawlu tardé gi ñeel liggéey bi. Ci it projet boobee ñu fàttali ni bokkoon na ci mbébét yi daal di gën a ñoŋal seen village lébu ba fa ak it def fay jumtukaay ci wàllu sellal assainissement ak wàllu dem ak dikk ak yeneen. Ñu xam le ñoom waa Caaroy géej ne projet bi du fa jaar lu mooy loolee daa mate ci wàllum liggéey ñeel ni ñu ko waxee seen aw nekkin. Ci conférence de presse la ñu ko xamle ci teewaayu Ndongo Ka.
Coordination des acteurs de Thiaroye-sur-Mer di dellu si nag di waxaat ci liggéeyu dépollution de baie de Hann. Ñu ne nag pàcc bi aju nag ci wàllu restructuration bu commune bu Thiaroye-sur-Mer ak yéexte giñ ci nemmeeku doon na nag lu ñuy ñaawlu. Assane Gueye mooy porte-parole gile coordination.
Projet dépollution baie de Hann, vraiment moom mi ngi avancé, mi ngi dox yoonam ni mu ko waree, wante projet restructuration Thiaroye yi, maanaam xàll yoonu Thiaroye ubbi ko, dafa tagatémbe, demul dëkkul, bokkul woon ci lu ñu waxtaanee woon. Projet restructuration Thiaroye-sur-Mer roon na tàmbali depuis mois de mai.
Waa coordination des acteurs de Thiaroye-sur-Mer ni fa ñu taxawoon nag ba léegi juguñu fa. Ñu ne liggéeyu dépollution bi di jàll nag ci seenu gox fii ak amaluñu nag lii di liggéeyu bi aju nag ci wàllu restructuration bi les communes.
Dañu waxtaan ba jubboo ne ñaari projet yi ñoo war a ànd. Li état waxoon dafa bëgg restructuration Thiaroye mu nekk projet boo xamante du projet à part, wante projet bu bokk ci biir projet de dépollution la. Loolu nag jëmmal ko moo mujjee des. Ñaari projet ñoo war a ànd, mbagg ak mbagg, tànk ak mbagg. Bés bu dematul dañuy arrêté bee ndax ba bee dab.
Thiaroye-sur-Mer doon dëkk bu xat loolu ndax nu mu bindoo. Waa coordination bi ni projet de pollution bu baie de Hann occasion la ngir nag ñu mën a yaatalaat mbedd yi, taaralaat nag lii di seenu gox.
Mais soo ñëwee ci gàllu Thiaroye tey, suñu xàllee yoon yi ubbi ko, économie bu bees lay juraat, Thiaroye bu bees mooy judduwaat, ndax kër yi dina gën a yaatu, mbirum sécurité dafay judduwaat. Xoolal rek bu ñu joyanti woon Thiaroye tey, national une bi bu tëjee, da ngay duggee Yaraax gën a jimbaaw ci wàllu fluidité.
Lu aju nag ci liggéeyu projet de pollution bu baie de Hann moo war a jàll nag ci gile commune lu yemook 6 ci ay kilomètres. Ndonga Ka, Thiaroye-sur-Mer, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Ñu jàll ba Touba Mbacké ak gis-gis bi commerçant ya fa am, ñooñee bokk ci association commerçant industriel yu Sénégal. Bu nu sañoon ñu ne marché bi suukar si ñu ubbi ko, libéraliser, bu ko defee yokkute gi ñuy dund léeg-léeg ci marché bi mu bañ ni demee. Ci weneen wàll it ñu ngi sàkku ci état Sénégal mu protéger koom-koomu réew mi. Pape Balla Gueye.
Yokkute ci njëgu produit yi nga xam ne moom la askan wi di gën a jëfandikoo, rawatina suukar gi nga xam ne kenn mënu koo gis ci marché bi, tax na commerçant yi ci diwaanu Touba di daal di yëkkati kaddu. Moom mu yore kaddu ACIS, di Association des commerçants industriels bu Sénégal, section Touba, Cheikh Awa Balla Diakhaté, di xamle ne li ñu bëgg mooy ñu daal di amal libéralisation marché bi, su ko defee ñëpp di daal di mën di indi suukar, ñu daal di moytu jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy dund.
Bu ñu ko jëlee nag jox ko kenn mu monopole ko, te li muy produire di ko bay doyut, ñu jël ci joxaat ko leneen ñi ko yaa koy importer nag. Wax dëgg Yàlla nag, li wolof di wax, mën nañu suta jël fépp jël féfér. Da ngay yem ci li ngay produire, li nga xam ne mën na ko produire nga bàyyee ko doomi réew mi, ñi ci des ñu xool ba xam seen doomi réew ñu jéem koo indi. Bu boobaa jàpp naa ne sax prix bi muy jar depuis des années dana gën a mën a wàññeeku. Waaye nag bu ñu ko jëlee jox ko kenn rek mu occupé ko, lii mu xew rek mooy xew. Même bu ñu ko réglé tey, bu ëllëgee leneen day xewaat.
Yeneen ci loo xam ne nag soxal na leen loolu mooy concurrence étrangère bi nga xam ne dañu jàpp ne jaarul yoon. Tax na nag chargé communication bu ACIS bi di woo nguur gi ngir ñu daal di fexe nu ñu daal di protéger économie bu réew mi.
Concurrence étrangère déloyale mooy jongante Wala jéem a commerce loo xam ne teguwul ci yoon. Te ku ne xam na ni at yi indien yi, turki yi, chinois yi, ñëpp ñi ngi daw wutal si Sénégal. Ba ñu de ñu fi ñëw ndax ñun dañuy dem ci ñoom. Waaye nag état ci Sénégal ci boppam, li mu war a njëkk a def mooy protéger ay commerçant ba ñoom du ñu fay ñuy exister bu baax. Protection ba leen seen réew protéger pour ñu mën a ñëw fii doxal li ñuy doxal suñu réew, bu ñu ko defalee genn wàll gi rek daañu mën lu ëpp li ñu mën.
Waa ACIS nag, wérgu yaramu askan wi ci màggalu Tuuba bi doon loo xamante ne lu leen soxal la. Ñu ngi dellu di woo seeni ñoñ ngir ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax ci yenn ci produit yi nga xam ne day yàqu, ñu di koy dugal ci marché bi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Ca Ndar moom dañu fa tere infirmier yi ñuy bindal ordonnance maladie. Loolu ab dogal la bu wadd foofee, di dogal bu syndicat bi àndul, muy SDT 3S, syndicat démocratique des travailleurs de la santé du secteur social, ci njiital Cheikh Seck. Leneen ci lu nu waxtaane mooy grève bi ñu nas ñoom syndicat bi 13 ak 14 septembre. Tey lañ koy gën a def. Ñu ne ñu déglu ko moom njiital boobu syndicat SDT 3S, Cheikh Seck, ak Ousseynou Diop.
Moo di nit day nekk liggéeyam, benn nit jóge fële ne ko da koy yóbbu tribunal ba procureur di ci jàpp. Pourquoi? Parce que nee nañ kooku dafa def prescription. Mais dañ ni comme loi moo ni léegi mayuñu leen yéen ngeen di prescrire. Malgré loolu njàng infirmier chef de poste yëpp nañ toog seen dispensaire wala seen poste de santé. Bu kenn wax ni nag danoo bañ a faj, déedéet, texte moo ni leen bu ñu faj. Léegi bu ñu dindee texte boobu, nit ñi ñëw reprendre, te du doon fii Saint-Louis rek, dafay dakk. Nit ñi doot ñu ko seetaan. Moo tax li gars yi décidé moo di waxuñu woo grève, mais dinañ toog ci suñuy dispensaire, suñuy poste de santé. Bu malade ñëwee, su fekkee ni loo xam ne loolu la ñuy wax yoon may ñu def ko, dinañ ko def. Muy faj góom lañ wax, nit ñi dañ faj góom. Le 13 ak le 14 incha Allah, grève générale sur l'ensemble du territoire national. Sénégal gi yëpp nañ paralyser tout le système socio-sanitaire. Bu nu paree lii ma leen di wax ci phase yi fi la ñuy jubluwaat.
Ña dëkkee Njëla Seen moom, commune bu Caaxe Njal gi, dañu sant bu baax ndax poste de santé boo xamante ni dal nañ ko tabax foofee ci seen ab dëkk, tukkee ci ministère de la santé. Projet bi 30 million nga ca dem. Ci Njëla Seen askan wu dañ daa defi kilomètre ngir mën a faju. Aminata Goudiaby.
Ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Njila Sem ak li ko wër, dañ ko doon xaar boobaak léegi def na xanaa 15 at. Fi mu ne nag seen xel mën na dal. Seen village boobu tabax nañ fa, équipé fa ab poste de santé. Ñi def loolu nag ñoom ñoo di waa ministère de la santé et de l'action sociale. Consultation yi sax nee ñu ci altine ji lay démarrer. Abdoulaye Touré moom mooy médecin chef district sanitaire bu Jaxaaw, nga xam ni fa la Njila Sem bokk.
Équipement bi ñu fi def, soo koy xayma dina toll si 30 millions yi nga xam ne def nañ ko fi. Mu nekk matériel yoo xam ne nii doo ko gis fenn foo xam ne nii au niveau des postes de santé, si hôpitaux yi lay faral di am. Loolu aussi dañ koy gërëmee le directeur de l' équipement. Bien vrai que rôle am la def, mooy directeur de l' équipement du ministère, monsieur Amad Diouf, bi nga xam moo ko équipé. Parce que équipement bi dafay nécessité mu am courant. Suñu toogee ba yàgg amul courant, dañ ko mujj jël jox ko poste yi am courant, te loolu mën nañ fa bañ a yegg.
Bu weesoo Njila Sem, poste de santé bi ñu tabax nag, yeneen ñetti village yu nekkee ci commune bu Thiaré Ndialgui daañu ko jëfandikoo.
Et que muy nekk poste bu bees bi nga xam dina polariser quatre villages pour une population de 3976 habitants bi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di faju fii si au niveau du poste.
Fi mu ne nag ñoom ñu ni distance yu bëri yi nga xam ni moom lañ doon dox ngir di mën a faju, loolu fi mu ne jeex na, am nañ lu leen ko fajal. Buñ sukkandikoo ci Mamadou Ndiaye, Njila Sem la dëkk.
Gis nañ ne fu 3000 doomu aadama di yeewoo ak lu tegal, santé bu leen jege dafa am solo ci ñoom. Li ñu soxla woon jege nañu. Balaa ngay julli da nga wér, balaa ngay def dara da nga wér. Kon bu ñu amee santé de proximité, dañ ciy sant di ci kontaan.
Poste de santé boobu nag ci week-end bi lañ ko doon inauguré. Biñ koy inauguré itam am na lu matériel boo xam ne teg nañ ko ci loxowu personnel de santé bu bees bi nga xam ne moom lañ fa affecté. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Dañuy dellu Ndar waxtaane bi yoon màggalug ñaari rakk yi. Xam ngeen ne 5 fan ci weeru sàttumbar gu ca ne ca Ndar ñuy fàttaliku jëf ji nga xamante ni lalu ci njàmbaarte gu wér tukkee ci ku tedd ki Cheikhul Khadim, mu amaloon ko ñaari rakk ca bureau gouverneur. Ñu fàttali ni fàttaliku démb gi, julli gi ci njiital Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Mourtada Mbacke la woon. Mbokki murid yi bokk na ci seen càkkutéef ñu amal fa mémorial ngir fàttaliku gi foofu ca Ndar. Ousseynou Diop.
Jullit ñaari rakk yi nga xamante ni Sëñ Tuubaa Mbàkke Xaadim Rasul moom la ñu amaloon ci palais gouverneur 5 fan ci weeru septembre ci atum 1895, màggal nañ ko ci Ndar. Bu fekkee ni askan wu bare fekke wuñ ko, toogoon seen i kër wala boog seen i dëkk amal ko, diwaanu Ndar géej moom mbooloo mu bare dafa génn. Julli gi Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke bu Sëriñ Murtada Mbàkke moo ko jiite woon. Ci kàddug Sëriñ Ahmed Fall, président kuréel bi, jëf ji nga xamante ni Sëriñ Touba defoon na ko fii ci Ndar lu ñuy fàttaliku la.
Donc Sëñ Tuubaa duñ ko indi fii parce que moo doon capitale AOF. Gouverneur général bi fi newoon toogal fi tubaab bi ci AOF, muy Afrique occidentale française, fii la dëkkoon. Loolu moo tax ñu indi fi Cheikh Khadim. Kon Sëriñ Tuubaa, tubaab bu mag ba, tubaab ba mag ba la amanteloon.
Moom sax gis na ni mémorial bu Sëriñ Touba dañ ko war a amal ci dëkk bi ngir màndargaal ay fan Liggéey bi nga xamante ni Sëriñ Touba def na ko ci Ndar Géej.
Faut que ce que nous faisons maintenant, il faut qu'il y ait un mémorial de Cheikh Al Khadim à Saint-Louis du Sénégal, n'est-ce pas? Et ce mémorial contribuera à élargir, n'est-ce pas, le statut de patrimoine de Saint-Louis qui se limite à l'île. Le sort ne fait pas partie du patrimoine.
Julli gi nag, mbooloo mu bare teewoon na ko. 2 at a ngi nii nag, nii lañ koy amalee ndax feebaru coronavirus bi. Loolu moo tax ñu daal di ñaan feebar bu ni mel mën a génn ci réew mi. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM Sport.
Sport bi ak Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane. Daal di ko door rek wàllu basketball. Démb nag lañ daal di jeexal lii di afro basket bi. Tunisie mi nga xamante ne moom moo ko gagné woon, moom moo ko daal di jëlaat gannaaw final gu dox démb ci diggam ak ñi di waa Côte d'Ivoire. Sénégal nag moom moo daal di jël troisième place, maanaam médaille de bronze, gannaaw ba mu amee ndam ci match de classement bi diggante ak Cap-Vert, 86 à 73. Ñu ànd seeg Malal Junior Diagne.
Tunisie dafa ñibbi ak titre champion d'Afrique. Ni mu dikkee woon ci Rwanda, noonu la génneewaat ñibbi, ndax xale Tunisie dañoo kon daan équipe bii di bu Côte d'Ivoire ci final 78 75, gannaaw ba mu nekkee jongante bu taroon lool ci kanamu njiitu réew mi di Rwanda di Paul Kagame. Équipe bu Tunisie bi daal di kon dékku cong yu bëri yu waa Côte d'Ivoire doon congu, te Solo Diabaté nekkoon ko doon sooke lu ni mel. Waaye organisation bu équipe bu meilleur joueur tournoi bi di Ben Ramdan taxawee woon moo tax ba ñu daal di rek def li ñu duppee doublé, mooy gagné woon daaw, gañewaat ren. Ci nag final bu ndaw bi, Sénégal moo ca mujje daan équipe bu Cap-Vert, 86 63 le match ba mujjee. Mu doonoon mujjantalu matchu Sénégal ci parquet Kigali Arena bu tax nu gisaat Gorgui Sy Dieng bu wanewaat boppam bu baax a baax ci basket bi, ndax jeexal na gile tournoi doon ki ëpp li mu dugal ay panier, ndax dem na ba toll ci 120 points, jël na lu toll ci 63 rebonds, 11 contre mu réalisé ko, 6 interceptions mu def ko, daa ji def itam 10 faute ak 5, daa ji itam perte 11 bal. Sénégal, Côte d'Ivoire ak Tunisie ñooy ñetti réew yi gën a xarañ ci basket ci wàllu góor ñi, gannaaw ba nu génnee ci 30e édition Afrobasket bu doon xewee fii ci Rwanda. Mu nekkoon Malal Junior Diagne, Kigali, pour la radio Futurs Médias.
Na ma ko waxee, Sénégal mu nga féetee ci ñetteelu place bi gannaaw bu tournoi bi jeexee. Ka ca gën a ràññeeku ci joueur Sénégal moom moo di Gorgui Sy Dieng, lu tolloo ko 120 poñ la daal di dugal ci gile tournoi. Soda Thiam mooy deltu ci li nga xamante ni daal moo di distinction individuelle yi gannaaw ba Afrobasket bi jeexee. Ñu déglu ko moom itam, Soda Thiam.
Ci 30eelu édition Afrobasket bi nag, gannaaw médaille yu ñu jox Tunisie ci or bi, Côte d'Ivoire ci argent bi ak Sénégal ci bronze bi, am na ci yeneen i distinction yoo xamante ni daal dinañ koy joxe, lu ci mel ni cinq majeurs yi nga xamante ni meneur tunisien bi bokk na ci di Omar Abada ak naataangoom bi di Makrem Ben Romdan comme arrière. Ivoirien bi di Mat Costello nag moom la ñu jox poste ailier bi, Gorgui Sy Dieng jël poste ailier fort bi, doomu Cap-Vert gi di Walter Tavares moom it daal di jël poste pivot bi. Gannaaw loolu itam, gis nañ ni Gorgui Sy Dieng moomee moo di joueur bi ëpp lu mu dugal ci ay poñ, ne marqué na lu toll ci 120 poñ. Meilleur rebondeur nag ñu ngi ko daal di jox Walter Tavares bu Cap-Vert mi nga xam ni def na 71 rebonds. Meilleur three pointer bi, maanaam ki nga xamante ni moo ëpp lu mu dugal ay pañe ñetti poñ, moo di Carlos Morais, moom nag jot na ci am lu toll ci 29. Meilleur joueur bi nag, maanaam MVP bi, ñi ngi ko daal di jox doomu Tunisie gi di Makrem Ben Romdan. Gannaaw yooyu la distinction, am na tamit yeneen yu ñu daal di joxe, lu ci mel ni ñaari joueurs yi nga xamante ni ñoo gën a âgé ci gile édition, di doomu Tunisie gi di Radouane Slimane ak Stéphane Konaté bu Côte d'Ivoire, nga xamante ni ñoom seeni at mi ngi toll ci 41. Waaye itam soxna su njëkk guy tàggat équipe bu góor ci wàllum afrobasket ñel góor ñi, moom it jox nañ ko distinction, di doomu Australie gi di Liz Mills. Équipe fair play bi nag, équipe bu dëkk bi dalal di Rwanda moo ko daal di jël. Soda Thiam fii ci Kigali ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, ñu daal di jublu ci leneen, wax ci qualification Coupe du monde zone Afrique. Niki démb amoon na ay jongante ci groupe H bi. Foofu la Sénégal daal di féetee. Foofu nag Namibie moom moo fekki Togo ci dëkkam ca Lomé, daal di ko daan 1 bal ci dara. Loolu nag la mu leen jural moo di jamono gi foqate nañ place bu njëkk bi.
Ci Sénégal, ñoom mi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Namibie daal di am ñeenti poñ, waaye Sénégal ëllëg ci jongante gu nar a dox ci diggante mag ñi di waa Congo ca Brazzaville, bu ca amee ndam itam dana foqatiwaat lii di place bu njëkk bi. Lu ci mënti am rek, jàppale ni suñu gaynde yi ñoom niki démb ci ngoon la ñu daal di yeggi foofule ca Brazzaville. Leneen li nga xamante ni mën nañ ko wax itam ci yooyu la jongante, groupe E bi, Rwanda ak Kenya dañoo daal def match nul un but partout. Groupe F bi nag, Gabon moom demoon na bay gagné Égypte, waaye ci mujjantal dañoo match nul un but partout, ndax waa Égypte ñoom ñu nga jot a égaliser ci 90e minute de jeu. Jongante ko naroon dox démb ci diggante Guinée ak Maroc ca Conakry, kon boog tey ji incha Allah lañ ko naroon amal, waaye mujjuta am. La ko waral nag moo di coup d'état bi nga xam te ne amal nañ ko foofu la ci Guinée, ba tax na daal ñu mujj jël dogal daal di reporter yooyu le match. Waa Maroc nag daal nañ leen xàll yoon gi ba ñu daal di dellu seen réew, ànd seek yi officiel yi nga xamante ni ñoom ñoo naroon a bokk ci googu la jongante, maanaam arbitre yeeg délégué de match yeeg commissaire yu match yi yu ni mel. Ci ñooñ la sax bokk na ci doomu Sénégal gi di Malang Diédhiou mi nga xamante ni moom itam bokk na ci ñuy yëngu ci wàllu arbitrage, donte jamono gi bàyyi na, waaye ba tey mu ngi ci biir CAF googule di ci yëngu. Moom itam jot na ñibbisi. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax ci wàllu football ba tey moo di démb mën nañ ko jàppee sax ab comédie, ndax El Hadj Assane, xam ndax seetlu nga ko, di match bu ñëpp doon xaar diggante Brésil bu Neymar ak Argentine bu Lionel Messi. Dem nañ nag ba door match bi, ba mu demee ba am 4 simili la am ay agent sanitaire daal di ñëw ne match bi duñ ko yeggali. Waaw, match bi duñ ko yeggali. La ko waral nag moo di dafa am yenn si ay joueurs Argentine, ku ci mel ni Martinez, Buendia, Lo Celso ak Romero, neen daal dañoo jalgati lii di protocole sanitaire bi, ndax dëkk bi nga xamante ni fa la ñu jógee di Angleterre dafa bokk ci liste noire yi. Ba tax na ñoom ngir ñu mën a ñëw foofu, buñ fa ñëwee itam, bu ñëwee Brésil, maanaam dañu war respecter quarantaine bi pendant 2 semaines. Léegi nag gars yi neen loolu dañ ko jalgati, ndax dañoo nëbb gars yi nii maanaam jaaruñu woon Angleterre, daal di jóge beneen dëkk ñëw. Loolu waral nag agence sanitaire bu Brésil daal di ñëw ni daal joueurs yooyu nga xamante ne fekkoon nañ leen ñuy football, foog ñu génn ci match bi. Yëf yi nag mujj jaxasoo.
Ñu match ba arrêté.
Waaw, match ba arrêté. Waa Argentine dem dugg ci vestiaire, waa Brésil xam nga nan lañ mujjee? Entraînement seen biir.
Mu ngoog.
Match boobu noonu la mujjee.
Loolu mooy rigueur, bañ a boole masla.
Voilà, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Respect rek wala ñu tas ko rek.
Respect wala loolu, mais lu ci mënti am rek, jàppale ni CONMEBOL di maanaam kuréel bi nga xam moom moo ŋànk football foofu la ci Amérique du Sud ak itam FIFA, ñàkkul ni dana indi leeral ci mbir mi. Ca Europe itam ñi ngi seen qualification lii di Coupe du monde Qatar 2022. Niki démb Espagne dafa daal di daan ñii di waa Géorgie 4 bal ci dara. 0-0 diggante Suisse ak Italie. Belgique dafa daal di am ndam 3-0 diggam ak République tchèque. Pologne daal di fekk Saint-Marin ca dëkkam, daal di ko daan 7-1. 6-0 pour Allemagne seen digg ak ñii di waa Arménie. Angleterre moom itam daal di dóor dóor yu metti sax ñi nga xam ñoo di waa Andorre 4 bal ci dara. Bu loolu weesoo, ñu daal dellu si suñu réew, waxtaanee wàllu làmb ak tiis gi nga xamante ne moom moo dal ak lu làmb gi ak génnum àdduna kii di Mamadou Sakho, ñu gën ko xam ci turu Double Less, moom mi nga xamante ne nekkoon na champion lutte. Moom démb la daal di dëddu àddunam ca këram ca Kër Massar. Moom mi nga xamante ni waajur la ci Balla Gaye numéro 2 ak kii di Sa Thiès. Tey ji lañ ko fas yéene kon boog jébbal boromam ca sëkk yu nekk ca Yoff. Jàppale ni ki nga xamante ni moo di Manga 2, di président association des anciennes gloires de lutte, moom nag mu ngay indi ay seede. Ñu déglu ko ci micro Seydou Nourou Ba.
Double Less, yaakaar naa ne lu mu def ci làmb, ñu ko def bariwul, ndax ku nekk grand champion fii rek, Double Less tase na ak yow. Double Less champion d'Afrique, ñaata yoon la dem indi champion médaille d'or. Double Less dem nañu ba ñu wax ne Double Less mun na nekk en lutte gréco-romaine champion du monde. Kon nga xam ne kooku def na lu rëy ci làmb. Double Less, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ñu xam ne làmb moo ñàkkati encore suñu paa yu baax yi, suñu kilifa yu baax yi tax ñu bugg a làmb.
Yàggul Mbaye Guèye, gis nga.
Waaw, loolu moo tax ma wax la ne leen di ñaanal Yàlla xale ren aljana. Ndax Double Less kenn mënul waxam waxam ba mu jeex. Wax naa ne bëri na grand champion yu fi nekk yëpp. Soo gisee combat am ak Robert, soo gisee combat am ak ñoom Mbaye Guèye, soo gisee combat am ak Moussa Diamé, mënuñ ko lim. Ndax fu mu nekk fu may wax suma xol dafa fees.
Ok, mi ngi noonu, seede kii di Manga 2 ci Double Less mi nga xam te ni démb la daal di dëddu àdduna. Ñu fas yéene ko kon boog jébbal boromam ni ki tey yi ca sëkk yu nekk ci Yoff. Ci sama baat daal lañ koy jaale njabootam, rawatina Balla Gaye numéro 2 ak rakam di Sa Thiès.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ahmed Tidiane, ni nga ko waxee, ñu jaal ko kon njaboot gi yëpp, Balla Gaye 2, Sa Thiès, waaye axlu làmb yëpp. Jàpp rek ne jàmbaar daanu na, Double Less.
RFM, rajo askan wi.
Ñu week cosaan gi, làmb jëcca la, chronique culture bi naka noonu ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Altine ji la ñuy door ca Abidjan 21eeli édition Festival international Clap Ivoire, mu di ab festival concours bu ñu jagleel ndaw réalisateur yi nekk ci Afrique sowu jant. Ñaari film sénégalais ñoo nekk ci compétition officielle yi: Tàng Jër bu Seli Rabikan ak documentaire bi ñu dippee Le temps de dire non bu El Hadj Demba Dia. Ñu dellu siwaat ci programmation festival bi ak Soda Thiam.
Ci Palais de la Culture bu Treichville, salle Kodjo bi nag daaj nañ koy tëj, ñu fas yéene tàmbali jongante ñeel film yile. Bokk na ci Hommage aux initiés au Poro de Dagba bu doomuk ivoirien bi di Joseph Funka Coulibaly, ak tamit Assaut des vagues bu doomuk Togo bi di Mathias Noussougnon, ak itam Maintenant ou jamais bu doomuk Burkina Faso bi di Jérôme Yamewogo, ak tamit Mami bu doomuk Mali bi di Toumani Sangare, Camarade bu doomuk Niger gi di Mariama Djermakoy, Tàng Jër bu Silli Rabikan doomuk Sénégal, ak Igbo bu doomuk Bénin bi di Marzouk Bankouli. Gannaaw cérémonie d'ouverture bi nga xamante ni dinañ ko amal 6 fan ci weeru sartumbar, 7 fan jàpp 9 fan nag, foofee dañ ko tàmbalee ak leçon de cinéma. Daañ ci wax it lu soxal wàllum scénario ak son jëm ci wàllum cinéma ngir candidat yi le. Dañ fa gis itam weccante xalaat ci diggante ñi nga xamante ni ñoom ñoo di candidat yi. Cérémonie clôture bi nag dañ ko ubbil askan wi, ñu ngi ko jàpp 10 fan ci weeru sàttumbar gi. Concours Club Ivoire bi nag bi moo nekk 21eelu édition, ñu jagleel ko nag jeune talent ouest africain yi nga xamante ni seen xel màcc na ci wàllum cinéma. Ana kan moo nar a wuutu doomuk Mali gi di Awa Aliou Ndiaye mi nga xamante ni moom moo jëloon édition gi la weesu? Moom moomee sax moom moo jëloon premier prix UEMOA ak filmam gi ñu duppee Ouma.
Jot nañ waxtaan ak réalisatrice bi di Célie Rabikan ci sélection filmam boobule. Nee na mbégte la ci am, waaye itam mu nekk reconnaissance ci liggéey bi nga xamante ne tàmbalee na ko dox ci biir cinéma bi fii ci Sénégal.
Waaw, sélection film bi daal, sélection film bi mbégte la, mbégte la, kontaante la. Ba pare xam naa ni aussi nit ñi bëgg nañ Tàng Jër, gis nañ ci seen bopp. Ba pare yoon bi ñu jaar pour bind film boobu, yoonu expérimentation la quoi. Yoonu expérimentation la. Ba pare am leen lu ñu soxal mooy ñu ñi nga xam ne duñ leen gis ci écran yi wala bërëb yoo xam ne tàmmuñu di fa teg caméra. Ñun ñu teg fa caméra ba pare indi fa leneen loo xam ne da ciy dooleeku. Te li ciy dooleeku mooy xam ne nit ñi dinañ ute, li Yàlla sàkk ute na lool, yaatu na lool, mais ñun ñëpp ñoo fi bokk, ñoo bokk àdduna bi quoi. Donc dañu war a jàppalante et c'est ça message bi nga xam ne moo tënk Tàng Jër, lool la.
Moom ngoog mbokk yi, fi la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Santé Famille Weer Weerle, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ak déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Guinée gi yëngu démb ak li ko yëngal, daanaka ci la yéenekaay yëpp xëy di yëngu. Ubbi L'Observateur, journal bi ci xalima ak envoyé spécial am ca Conakry di Aïcha Fall, mi ngi ñuy nettali la xew ci réew ma démb. Président de la République ba fa woon di Alpha Condé, ginnaaw 10 at yu mu jiite réew ma ak ñetteelu mandat bu mu fa doon doxal te ñu bari jàppoon ne tegewul ci yoon, soldat sa wàcce nañu ko démb. Yéenekaay bi dañu ci 4 waxtu ci la waa ji di colonel Mamadi Doumbouya ak i ñoñom coup d'état Alpha Condé jël ko téye, nangu réew ma it jël ko téye. L'Observateur nañu ba fi mu nekk nii nag kenn tane wala ci fan la Alpha Condé nekk. Soldat yi ko wàcce nangu ñox fan lañu ko denc. Le Quotidien nañu réewum Guinée tàggoona ak Condé, variant Alpha jeex na ci réew ma. Waa ju ñu naan Mamadi Doumbouya moo teg loxo ci réew ma, mooy nouvel homme fort bu Guinée jamono ji ñu toll. Journal bi gis ci ne dëkkandoo bu naqare woon a dëkkaale ci réewum Sénégal moo daanu. Les Échos nañu Condé jeexal na ci anam wu triste. Askanu Guinée bi ñu yégée ne Alpha Condé daanu na, daanaka ñoom ñëpp génnoon ci mbedd yi àndoon ak soldat yi doon zibile. Soldat yi nangu nguur gi. Yéenekaay bi nañu digg nañu ay concertation di ay waxtaan ak transition ci dal bu dul boddi benn doomu Guinée. Sud Quotidien bind ne coup d'état ci Guinée, kii di Alpha Condé ñetteelu mandat bi mu lijjanti woon ba tëye ko du ko yeggale. Journal La Tribune dollil ko ci ne lu ko dal rek moom Alpha Condé, troisième mandat moo ko ko yóbbee. La Sénégal nañu li ñu naan jàppkatu jaan jaana koy mujje, loolee moo dal président bu Guinée ba woon, ndax soldat yi ko coup d'état ba wàcce ko moo leen defar, mu di ay force spéciale am. Kii jiite force spéciale yi jiite coup d'état bi di colonel Mamadi Doumbouya mooy kan? Vox Populi nañu waajaangi ku Alpha Condé bëggoon la doon ko kaw kawal, moo ko wàccee tey ji. Ñoom soldat si fuqarti nguur.
Nguur gi seen déclaration bu njëkk, yéenekaay bi di Vox Populi xëy na ko teg ci xëtamu njëkk, ñuy xamle ne li ñu def du ab coup d'état. Réewum Guinée la ñu bëgg a tegaat ci yoon, état de droit la ñu bëgg ci Guinée. Walf Quotidien xëy ñu delloo ci jaar-jaari colonel Mamady Doumbouya, li ko tàmbalee ca Kaboul ba ca Conakry, lu ci bari journal bi xëy nañu ko wax. Source Wa xëy di waxtaan ak alkaali Ben Mohamed, di ko mas a liggéey ak Alpha Condé ci wote présidentielle yi 2010 yewoon ci Guinée. Nee na leen coowal troisième mandat bi moo yokku joote ja. Nee na leen it ñu coup d'état Alpha Condé ñàkkul ñu leen ci jàppale, ndax bu doon ñoom ak ñoom rek dana jafe ci ñoom ñu def coup d'état bi. Alkaali Ben Mohamed ne force spéciale yi def coup d'état bi, Condé moo ko sosoon ngir xeex wàllu terrorisme, dénkoon ko colonel Mamady Doumbouya. Moom colonel bi tànnoon soldaar yi gënoon a aay ci l'armée bu Guinée def leen ci biir. Bi Condé demee ba gis ne lii wóorul ci moom ndax doole ji mu leen jox dafa ëpp, ca la leen délocalisé. Ci la coow li tàmbalee. Li am ca Guinée tiital ñu bari ci Sénégal. Politologue bi di Yoro Dia mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne li gën a wóor ngir moytu ci réew mi la xew ci réewum Guinée moo di tënku ci doxal démocratie ci réewum Sénégal. Réew mi di Sénégal, njiitam di Macky Sall, lise ko nee nañu Serigne Modou Kara Mbacké mi ngi koy jàppale. Moom Serigne Modou Kara Mbacké ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi: maa ngi sàkku ci sénégalais yëpp, rawatina ci murid yëpp, ñu booloo protéger njiitu réew mi. Serigne Modou Kara ne képp koo xam ne bëgg nguur jaral na la taar réew mi, na nga xam ne deretu bopp lay doon, du mooy loosu boroom. Boroom mouvement Kaolack Nouvelle Vision di Ahmed Youssouf Benjalou, Vox Populi nee nañu samp na ndëndëm, candidat la ca mairie bu Kaolack ci élection locale yi di ñëw. Ñi ci mouvement mi, muy góor ñi di jigéen ñi di mag ñi ak ndaw ñi, ñoo ko tànn keroog samedi, investir ko, ne ko yaa ñu doy, yow la ñu bëgg nga doon maire bu Kaolack. Vox Populi nañu Boy Sam di Youssouf Benjalou nangul na leen ko ba wax leen ne nañu waajal, ndax ci fan yii di ñëw dana woote ab meeting d'investiture bu mag. Jàngalekat yi jàppal tànk APR di les enseignants APR, Tribune nee nañu booloo nañu taxaw ci ginnaaw Maïmouna Sissoko Khouma ngir gën a jàppale président Macky Sall. Démb ci lañu doon def am ndaje moo xam ne fu nekk ci réew mi la jàngalekat bàyyee ko ñëwoon wuy si Maïmouna Sissoko Khouma, directrice générale Agence nationale petite enfance ak case des tout-petits. Fa la ñu féddalee seen yéene ci taxaw ci wetu président Macky Sall, gën koo jàppale, waaye te dogu ci défendre ko ba kenn du jugati di dal ci kawam. Ci kaw loole, Walf Quotidien xëy na di lijjanti lii di les boucles de Kanoulaye, travaux ak coow li mu jur ci diggante entreprise bi di Ecotra, Ageroute ak entreprise chinois bi ñu jox marché ya. Doore ko ci appel d'offre ba, dogalu Cour suprême bi annulé woon marché bi, ba ci li jeunes Casamance taxawoon ne bëgguñu gis ay chinois ca Casamance, lépp Walf Quotidien xëy na ci ba di ñu wax ne mbir la moo xam ne li ci am dëgg-dëgg moo raw fuuf li ñu ciy wax. Ñu wax ci tiis wi dal ci kaw réew mi ba sëngëm loo axlu làmb, mu di faatuk Double Less. L'Observateur nañu moom champion bu mag ba di Double Less démb la wuy ji sunu borom. Nit la ku doon dundu làmb ak di ko dundal ba ne mu xëyee dem. Ñu dem ci sunu làmb fekkaat fa xibaar bu tiis bi, mi ngi ñuy xamal ne moom Double Less ci 80 atam ci la faatu. Les Arènes nañu samedi ci la entré ci ab clinique, ci ëllëg sa di dimanche mu noppalu.
NSIA Santé.